بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di Lum'at al-I'tiqaad bii nga xam ne Alxaafid Almaqdisi rahimahu llahu taala dajale na ko ci pas-pas bu am solo bi di pas-pas ahli sunna wal jamaa. Ñu taxawoon ci fa muy wax: wa min assunnati alsamcu waltaacatu li a'immati almuslimina wa umaraai almuminin. Lii di phrase bu am solo, bokk ci usulu pas-pasi ahli sunna wal jamaa, maanaam seeni principe. Ñii di waa ahli sunna wal jamaa, di mbooloo ma nga xam ne ñoo des ci pas-pas bi fi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, jàngaloon ko saxaaba ya, saxaaba ya tuxaloon ko ca taabi'un ya, ba ni mu yegsee ci nun boroom xam-xam yi yaxal ko ci téere yi. Te pas-pas boobu li mu ràññi ko mooy ay tegtalam saa su ne danga koy fekk ci téere Borom bi tabaraka wa taala, waaye ci njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci phrase bi li ñuy tuddee déggal ak topp ñi nga xam ne ñooy njiiti jullit ñi, loolu ci principe ahli sunna wal jamaa la bokk. Moo tax mu ne wa min as-sunna, dafa bokk ci yoon wi, ndax as sunna mooy al tariqa, te sunna fii liñ ci jublu ci pas-pas la, ndax as sunna baat bi dafa bari lu ci borom xam-xam yi di jublu. Gannaaw ba nga xamee ne ci wàllu làmmiñu arab as sunna jaar-jaar lay firi ak tariqa muy aw yoon. Moo tax yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di la mu jàngale ñu koy tuddee as sunna, te la ci jiitu mooy pas-pas. Moo tax boroom xam lislaam daan tuddee téere pas-pas yi as sunna, kitaabu sunna, comme nanga koy gisee ci as sunna li Abdillah ibn al imaami Ahmad, as sunna li ibn Abi Zamanin, ak usulu sunna bu al imam Ahmad ak ñeneen, as sunna lil Xallaal. Li tax ñu daan tuddee seen téere yi as sunna mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu pas-pas. Téere yooyu téere pas-pas la. Kon bu la nee fii wa min as sunna, dafa bokk ci yoonam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, as-sam'u mooy ñuy déggal, wa taa ak a topp, li a'immati almuslimin, ñeel njiiti jullit ñi, wa umaraa almuminin, ñeel ña nga xam ne ñoom la ñuy jiital ñu nekk ay amir ci way gëm yi, barrihim, ña baax ci ñoom, wa fajirihim, ak sax ñoo xam ne ñu dëng lañ ci ñoom, waaye nekk nañ rek njiit, dañ leen war a déggal, dañ leen war a topp ci loo xam ne ak mooy Yàlla nekku sax. Moo tax mu ne maa lam ya'muru bi ma'siyati llahi taala, fi léeg digaluñ ñu loo xam ne mooy Yàlla la subhanahu wa taala, ndax fa innahu la taa'ata li ahadin fi ma'siyati llahi taala, ndax deesul topp kenn nag ci mooy Yàlla, ak lu ñu digal digal ñu topp leen, duñ leen topp ci ak mooy Yàlla. Lii Alquran dafa ñëw di ko saxal, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko ci ay ahadis yu bare bare bari. Borom bi tabaraka wa taala waxoon ne: yaa ayuha alladina amanu atiu allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. E yéen ñi gëm, na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ak ñi Yàlla jiital ci yéen, ñooy ulul amr.
Mu bari ci as-salafu saalix ñu ko firee woon al umaraau wal ulama, mooy ñi Yàlla di jiital ak i waroom xam-xam yi nga xam ne ñoo jiitu ci wàllu diine, ak njiit yi nga xam ne ñoo jiite ci wàllu àddina. Dañ leen di déggal, dañ leen di topp fileeg digaluñ ñu loo xam ne ak mooy Yàlla la subhanahu wa taala. Ndax wax ji mu mujjee wax, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne laa taa'ata li maxluuq fi maasiyati alxaaliq, deesul topp mbindeef ci loo xam ne mooy Yàlla subhanahu wa taala la. Kon lii du Alquran indi la, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko ci ay ahadis yu bari, bokk sa la mu mujjee dénkaane kadalika ci xadisul Irbaad ibni Saariya radiyallahu taala anhu, bim leen waaree waaraate wu jote woon xol ya. Saxaaba yi tiitoon lool ci waaraate woow yi, yeggoon ci seen xol ya ba seen bët ya di tuur ay rongoñ, ñuy jooy. Ñu ne ko: loo ñuy dénk, yow Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sa waaraate wi day dafa mel ni waaraate kuy tàggatoo? Mu ne leen: usikum bi taqwa Allah wassamci waltaa wa in ta'ammara alaykum abdun, ci beneen riwaaya xabashi. Maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, waaye maa ngi leen di dénk dégg ak topp, même sax bu fekkee ki leen jiite, yéen jullit ñi, ab jaam la, ab jaam bu jóge ca Xabasha, waaye fekk mi ngi leen jiite rek nekk ab jullit, na ngeen ko déggal, na ngeen ko topp. Kon loolu Alxuraan saxal na ko, sunna saxal ko. Njiit yi dañ leen war a déggal, dañ leen war a topp, ndax loolu yi ci la jàmmi nit ñi di nekk, mooy seen maslaxa, mooy seen njëriñ àddina ak àllaaxira. Waaye saa suñu bàyyee ndigal loolu yi Yàlla digal ñu ko, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ko, jullit ñi duñ sa góobee lu dul aw ay ak ay fitna ak ñàkk sécurité, ay bakkan di tuuru, ay alal di si yàqu. Mu ne: wa man waliya alxilaafata wajtamaca annaasu alayhi wa radu bih aw galabahum bi sayfihi xatta saara xalifatan wa summiya amira almuminin wajabat taacatuhu wa xarumat muxaalafatuhu walxuruju alayhi wa shaqu asa almuslimin. Ci wax ji mu junj si mbir yi nga xam ne ak yoon yi nga xam ne mënees na say jaaree ba jiite jullit ñi. Bu loola saxee ne léegi kii moo jiite jullit ñi, lañu waxoon sànq di as-sam'u wa taa day daal di war, muy dégg ak topp, comme ni mu ko waxe. Mu ne wa man waliya alxilaafa, te képp ki nga xam ne nii jiite na xilaafa gi, jiite jullit ñi, nekk xalifa, wajtamaa annaasu alay, nit ñépp dajaloo ci jiital ko ak déggal ko, wa radu bihi, ñu gërëm ko mu di seen njiit, maanaam ñu nangul ko mu di seen njiit. Loolu benn la. Beneen bi, aw galabahum bi sayfihi, wala da leen a noot ci doole, da leen a noot ci doole, ëpp leen doole, noot leen, xatta saara xalifatan, ba mu mujj nekk njiit, wa summiya amira almuminin, mu dal di gàddu tur wi di amirul muminin, mujj jiite jullit ñi, ñu koy woowee noona. Kooka day nee na wajabat taatuhu, dafay war ñu déggal ko, di ko topp. Wa xarumat muxaalafatuhu, dafay xaraam di ko moy, ndax mooy ko fitna lay indi. Wal xuruju alayhi, ak di génn ci ndigalam, loolu dafay araam. Wa shaqu asa almuslimin, ak tasaare ak tàqale li nga xam ne mooy mboolum jullit ñi, maanaam mooy ko ak génn ci ndigalam ak ñàkk koo déggal ak ñàkk koo topp ak génn ci moom dafay indi li nga xam ne mooy fitna, dafay tàqale jullit ñi, ay deret moo say tuuru, ay alal moo say yàqu.
Kon junj na fi yoon yi nga xam ne nit ki mën na saa jaaree ba jiite. Mu junj fi lu ñuy tuddee al istixlaaf, kadalika li ñuy tuddee al galaba. Am na yeneen. Al istixlaaf mooy ki toogoon jiite jullit ñi moo dem ba war fee jóge, daldi tànn kenn ne ko yaay jiite jullit ñi. Loolu istixlaaf la, moom la ñu tuddee wuutal. Nga wuutal keneen mu wuutu la ci jiite jullit ñi, na Abu Bakr radiyallahu taala anhu defee woon ak Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Ndax Abu Bakr bi mu fi jógee la jiital Umar ibn al-Khattab. Loolu mooy istixlaaf. Amma jullit ñi daje, rawatina ñi ñuy tullee ahlul xalli wal aqd, te junj na ko fii ci wajtamaa annaasu alayhi wa radu bihi. Jullit ñi daje, rawatina ñi ñuy tuddee ahlul xalli wal aqd, te mooy ñi nga xam ne ñoo yor kàddu nit ñi, di ay kilifa, bu ñu dajee tànn nit jiital ko, jaayanteeg moom. Loolu it yoon la bu sharia yoonal, ndax noonu la saxaaba yi defoon ak Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu bi fi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee. Yenente bi tànnul kenn ni na jiite gannaawam, dafa lu ñu tuddee istixlaaf. Moo tax Umar bi muy génn àddina, dina ñëw ñu moom ci yoon ba mu tànnee woon, dafa waxoon ne: in astaxlif faqad istaxlafa man huwa xayrun minni, wa in atruku al amr faqad tarakahu man huwa xayrun minni. Bu ma tànnee nit ni kii na ma wuutu, ku ma gën def na lool, te mooy Abu Bakr. Abu Bakr noonu la defoon, dafa tànn, te Omar la tànn. Bu ma bàyyee mbir mi tànnuma kenn, ku ma gën def na lool, te mooy Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am fi jógee tànnul kenn ne kii mooy jiite, donte ne ci ay kàddoom moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam junj na ba tàyyi, junj na bare lu bare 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 bari ne Abu Bakr moo yeyoo mbir mi ci ay junj. Loolu borom ay junj lañ koy tuddee, waaye du tasrix. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àddina, saxaaba yi lu jiitu sax ñu koy denc moom Yenente bi sol ñu koy suul, saxaaba yi daal di daje ca Saqifa Bani Saida, sa mbaar mooma. Waa Lansaar yi ñoo njëkk a daje foofu di waxtaan ci mbiru jullit ñi, kan moo war a jiite. Muhaajiruun yi fekk leen foofa, xamal leen ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ca la mu waxoon ne mbir mi daal du génn ci Quraysh, Quraysh ñoo war a jiite. Bi ñu waxtaanee ci lañ tànn Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Ña fa nekkoon jaayanteeg moom, Omar moo njëkk jaayanteeg moom ak ña nga xam ne nekkoon nañ foofu, ñu koy tuddee albay al xaasa. Gannaaw gi mboolem nit ñi ñu tuddee albay al amma daal di jaayante ak Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Kon nit ñi daje, rawatina ahlul xalli wal aqd, kilifa yi, ndax foofu ci Saqiifa ba du jullit ñëpp fa daje woon, déedéet, waaye kilifa yi ñoo fa daje woon, waa Ansaar yi, kilifa yi ci waa muhaajiruun yi, jaayanteeg moom ci albay al xaasa. Gannaaw gi la mboolem nit ñi topp ñooñu, li ñu tuddee hum taba, yaani amatu nnaas tabaun li ahli alxall wal aqd. Ñooñ dañuy topp rek ñi nga xam ñooy kilifa yi. Kon loolu it yoon la ci yoonu tànn njiitu jullit ñi. Am na ñu tuddee te ahlu shura, ki fi jiite woon jël mbir mi, lu ñu tuddee ahad, désigné ay nit wala joxoñ ay nit ne mbir mi bu mu génn ci ñii, comme na ko Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu defee woon biñ ko jamee muy jiite nit ñi fajar. Bi médecin bi ñëwee xool ko, xam ne kii moom mënta dundu bi idnillah ci jam-jam bii nii, ndax fi deret ji di jaar di génn. Omar Bi mu xamee ne mi ngi ci sukuraat, daf leen waxoon ne mbir mi day muy xilaafa gi ak jiite jullit ñi bu mu génn juróom benn ñii nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn àddina da leen a gërëm, te ñu bokkoon ci al ashara al mubasharuna bil janna. Boo si génnee kii di Abu Ubayda Amir ibn al Jarrah, ndax fekk ko fa, fekk na mu génn àddina, nga génn si kii di Saïd, ma nga xam ne Saïd ibn Zayd, Saïd ibn Zayd nga xam ne mbokk la ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Boo si génnee ñooñu, génne si alxulafa di Abubakar ak Umar, ña desoon di Ali ibn Abi Talib ak Uthman ibn Affan ak Abdurrahman ibn Awf ak Saad ibn Abi Waqas ak Talha ibn Ubaydillah ak ku leen juróom benneel Az-Zubayr ibn al-Awwam. Juróom benn yi ñoom la Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu tànnoon. Ñu leen tànnee, ñenn ñi effacé wu, maanaam génne seen bopp ne ñoom parewuñu pour jiite julli ñi, ci mel ne Abdurrahman ibn Awf, mais mën naa dox seen diggante tànn. Noonu la yanoo mbir mi, dox seen diggante, ñii di bàyyi, ñii di bàyyi, ba mu des Ali ibn Abi Talib ak Uthman ibn Affan. Bi mu doxee seen diggante, dox seen diggante, xool nit ñi, xool nit ñi, ba gis ne mbir mi ka ko gënoon a yeyoo jamono jooju mooy Uthman, mu ñëw ci Uthman waxtaan ak moom. Gannaaw bi mu ñëwee si Ali waxtaan ak moom ba noppi, ne ko képp nga xam ne nii dénk nañ ko mbir mi ci yéen ñaar, ndax pare na pour jaayanteeg moom? Ku nekk joxe kàddoom, mu jaayante ak Uthman ibn Affan. Ali daal di jaayante ak Uthman, mbir mi mujj ci loxol Uthman. Loolu it di yoon woo xam ne dees na ko tànnee li nga xam ne mooy xalifa, muy li ñu tudde ashura, te Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu defoon ko. Te ñoom xulafaa yi lépp lu ñu def, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bañ junj sànq di xadis al-Irbaad daf ñoo digaloon nañu ngoy ci aw yoonam ak yoonu xulafaa yi: alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa ar-rashidin al-mahdiyin. Kon loolu yëpp ay yoon la. Ak lii mu fi junj, li ñu tuddee alxalaba. Alxalaba mooy koo xam ne dafa yor dooleem, mbaa mu def li ñu tuddee léegi ay coup d'état ba téye mbir mi. Par exemple sunu jamono mën nañ ne par exemple léegi armée bi nekk ci loxoom, mu téye mbir mi, yor doole ji. Loolu xalaba la. Si jamono saxaaba yi amoon na su mel ni doole Bani Umayya, Abdul Malik ibn Marwan, bi mu jiitee nit ñi ci doole, noot leen ba jiite nit ñi ci doole, ndax séqoon na ko ak ñeneen ñu doon sàkku loola, ku su mel ni Abdullah ibn Zubayr nga xam ne saxaabi la, nekkoon ca Makka. Abdul Malik da koo mujj ëpp doole ba ni ñu ko faatee, mbir mi mujj ci loxol Abdul Malik ibn Marwan, mu jiite jullit ñi ba ñu woote ko ne mooy amirul muminin. Bi loola amee, saxaaba yi dañoo jaayanteeg moom, ku su mel ne Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, bind ko bataaxal xamal ko ne yow yaay amirul muminin, man ak sama njaboot, man Abdullah ibn Umar, dinañ la déggal, dinañ la topp. Kon saxaaba yi ñoo def loolu. Ña desoon doon dund ci jamono yi ci saxaaba yi génnuñu ci ak déggal ko ak topp ko. Mu nekk loo xam ne kon yoon la wu sax wu ñuy saxalee li nga xam ne mooy al imaama ak al xilaafa yi yëpp. Nee na bu mu si mënti doon ba nit ki jiite jullit ñi, war na ci jullit ñi ñu déggal ko, Ñu topp ko, bañ koo moy, bañ koo moy moom njiitu jullit ñi, ba mu des loo xam ne nag ak mooy Yàlla la, desu ko si déggal, desu ko si topp. Waaye ci loolu, maanaam bu ñu digalee loo xam ne ak mooy la, ci loolu lañ ko dul déggal, ci loolu lañ ko dul topp. Loolu tekku ne dañuy génn ci ndigalam total wala opposé wu ak moom ak jaay, maanaam jàmmarloo ak moom ci doole, déedéet. Ci loolu mu ñu déggal ak loolu mu ñu topp, loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon. Kadalik ci xadiisu man Ubaada Ibnu Saamit radiyallahu taala anhu, ba mu leen waxoon ne ila an taraw kufran bawaaxan indakum min Allahi fihi burhan, xanaa rek ngeen dem ba gis kéefër goo xam ne moom gu leer la, gu fës la, ngeen am si firnde bu leer bu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala ne imaam bi day wala njiit lii day léegi nekk na ab yéefar bu fës. Te loolu doyul. Kañ lay dagan ñu génn ci ndigalam, bañ koo déggal, bañ koo topp? Mooy jullit ñi am kàttan ba gannaaw ba mu nekkee ab yéefar, ñu am kàttan ci jëlee ko fa, ci fitna du am, deret du tuuru, ñu tudde al qudra. Kon loolu lu nit ñi jara xam, lu ñu war a xam la, nekk na aslu min usul ahli sunna wal jamaa. Moo tax borom téere bi indi ko fii. Gannaaw gi mu teg ci wa min sunna, ba léegi bokk na ci yoon woowu di yoonu ahlu sunna wal jamaa, hujraanu ahli lbidaa, wa ne nga ne hijraanu ahli lbidaai wa mubayanatuhum. Wa kadalik hada aslun azim min usul ahli sunna wal jamaa, nekk principe bu màgg ci principe ahli sunna wal jamaa, mooy tong ñi nga xam ne ñooy waa bidaa, wa mubayanatuhum, yaani tàqalikoo ak ñoom, ñu nekk fële nga nekk fële. Ahlul bidaa mooy ñi nga xam ne ñooy sos ay bidaa ci diine ji, nekk ci ay bidaa. Yow jullit bi waroo jaxasoo ak ñoom wala féetewoo ak ñoom ba mel ni dara xewul, ndax loolu dafay wuutewoo ak pas-pas li ñu tuddee alwalaau walbara. Ndax jullit bi nga xam ne dafa gëm borom bi tabaraka wa taala, gëm Yàlla, gëm yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dafa war a bëgg li Yàlla bëgg, di bañ li Yàlla bañ. Te Yàlla subhanahu wa taala bëggul bidaa, yenenteem sallallahu alayhi wa sallam bëggul bidaa, daf ko ŋàññoon lool, dafa yàq diine lii di bidaa. Ñi nga xam ne ñooy ñoñi bidaa, kon yow waroo leen a bëgg, waroo jaxasoo ak ñoom. Moo tax fi ni mu ne hujraan mooy nga tong leen, wa mubayanatum ak tàqalikoo ak ñoom. Loolu ci usul ahlu sunna wal jamaa la bokk, ci usul ahlu sunna wal jamaa la bokk. Lu dul aw nit ñoo xam ne la ñu nekk ci ay bidaa, xëñ na dañoo xamut, xamuñu carrément lii ne dañ koo sos ci diine, ay bidaa la. Mawqif ba njëkk a war sa diggante ak ñoom mooy xamal leen, jàngal leen lan mooy sunna, moytu loo leen li nga xam ne mooy bidaa, ba ñu xam ne lii bidaa la. Gannaaw ba nga xamee nag loolu leer na ci ñoom nañ, ñu xam ko, bu ñu saxee ci ngoy ci loola, sax ci wuute yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa nga hajru leen, moytu leen, sori leen. Kadalika ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ ci ñoom, xam nañ xel ne lii ay bidaa la, ñooy njiiti bidaa, a'immatu salaf, ñi nga xam ne ñoo jiite ci ahlu sunna wal jamaa, as-salafu salih, yàgg nañ leen a tong, yàgg nañ leen a moytu, di leen sori ak di moytuloo nit ñi ñuy toog ci jotaay ñu mel noonu ak di leen déglu. Loolu aslu la bu leer naññ ci usul ahlu sunna wal jamaa. Mu ne wa tarkul jidaal wal xusumaati fi diin, ak bàyyi li nga xam ne mooy dàggasante ak ñoom. Wal xusumaat fi diin mooy di werante ci lépp loo xam ne ci diine la, ci pas-pas. Ñi nga xam ne dañoo jàdd aw yoon, moytul di werante ak ñoom. Maanaam mbir boo ko leeralee mu leer nañ, Bi adillati alkitab wa sunna. Loolu doy na bépp jullit. Bu fekkee ne gannaaw ba loolu leeree ci moom, dafa bëgg a dugg ak yow ci li ñuy tuddee jidaal ak mira ak xusumaat, te mooy dàgg sante ci loolu, yow bul dàgg sante. Loolu bokkul ci manhaj ahlu sunna wal jamaa. Waa ji ñëwoon ci al imam Malik rahimahullahu taala, naan ko: yaa imam, te nga taxaw ma discuter ak yow ci masalam sàngam. Mu ne ko: yaa Abdallah, yow jaamu bi Yàlla bi, man dey sama diine dafa leer ci man naññ, sama diine dafa leer ci man naññ, ngoy naa ci lool. Yow nag araaka tantaqilu min diinin ila diin, damaa gis ne yow moom da ngay tuxu rek. Lu jiit loolu da koo laaj ne ko: waaw, bu ma discuter ak yow nga convaincre ma, mu ne ko boobaa nga topp ma ci sama pas-pas. Mu ne ko man nag bu ma la convaincre ci discussion bi, mu ne ma boobaa ma topp la. Mu ne ko: yaa Abdallah, man damaa gis ne man moom li ma nekk leer na ma naññ, man maa ngi ci. Yow damaa gis ne amoolu la leer, kon moo tax tantaqilu min diinin ila diin, bis bu nekk nga dàgg santeeg nit koo convaincre la, nga bàyyi la nga nekkoon démb, nga topp ko. Kon loolu ñàkk a am lu la leer la ci diine. Asalafu saalih yàgg nañoo bañ loolu, mooy al munadaraat, ay débat yoo xam ne dañ koy ubbi ci pas-pas. Loolu yàgg nañ koo tere, ndax loolu bokkul ci manhaj ahlu sunna wal jamaa, lu dul ay munadaraat ak jidaal yoo xam ne comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci alquran, billati hiya ahsan, na wax ci waa ahlul kitab, wa jaadilhum billati hiya ahsan, na nga dàgg santeeg ñoom ci na mu gën a rafetee. Jidaal yooyu ak munadaraat yooyu nga xam ne salafu salih def nañ ko, dafa nekk mahdud, dañuy tuddee lu ñu tënk la, am ay charte, ay charte tënk ko. Mooy ko koy def na am xam-xam bu wér ci dàgg sante gi muy waaj a def ak kam koy defal. Kam koy defal na yaakaar si ne kooku day ku namm dëgg la, koo xam ne la bu xamee dëgg leer ci moom da koy topp. Du nekk rek comme liñ tàmbaleeg li ñu tuddee jidaal aqim, mooy jidaal joo xam ne amul njëriñ. Ndax yow ka ngay waxal fii ba suba la nga koy wax, même bu ko convaincre moom dëgg ñoru ko, par loolee def ak wax ju bari ak yi indi ay subuhaat, foo ko dugal mu génn foofu dugg feneen, foo ko dugal mu dugg génn foofu dugg feneen. Loolu lañ tuddee jidaal aqim, loolu lañ koy tere. Awalan ay subuhaat mën na laa sax dem ba lor la yow ci ay subuhaat. Ñaareel bi, débat yi nga xam ne dañ koy ubbi, mu nekk débat bu ubbeeku, ku nekk di si ku nekk di dégg, xëj na ay subuhaat génnee fa toq ci nopp nit, loolu jural ko fitna ju rëy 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 ci dundam. Te yow yaa nekk sabab bi, yow ma nga xam ne yaa ubbi débat yooyu. Kon débat yooyu ñu xam ne bokkul ci manhaj ahlu sunna wal jamaa. Loolu ngay fekk saa su ne jumla bi mu wax ni al imaamu Ahmad indi na ko ci usul ahlu sunna wal jamaa, muy tarkul jidaal wal xusumaat fi ddin. Mu ne wa tarku nadar fi kutubi almubtadia wal isgaa ila kalaamihim. Loolu day dellu ci lañ waxoon sànq ci hajru ahlil bidaa. Mu ne wa tarku nadar, ak bàyyee xool ak a liir, fi kutubi almubtadia, ci téere bidaakat yi. Bul liir mukk seeni téere ak di ci xool, wal isgaa ila kalaamihim, ak di déglu seeni wax. Moytul ahlul bidaa, sori leen, bul liir seeni téere, bul ko déglu. Lu dul koo xam ne boroom xam-xam boo xam ne xam-xamam may na ko mu yegg ci daraja di liir téere bidaakat yi ngir radd leen ak jàjj leen ak tontu leen. Amma taalib ilm wala koo xam ne kuy góorgóorlu la ci diineem, yéegagul foofa, kooku dañ koy moytuloo, dañ koy moytuloo, na moytu téere bidaakat yi, Na moytu di déglu bidaakat yi. Léegi nag ngay gis koo xam ne dafa tàmbalee góorgóorlu rek ci diine, soriwul sax, waaye nee na moom daal ku nekk lay déglu, am na xel mu muy ràññee, ah dëgg moom fu mu jógee rek war nañ ko mën a jël, bàyyil ma déglu ñëpp. Kooku ci danger la nekk. Yow kan moo la wax ne maanaam ñi ngay déglu la ñuy wax yëpp dëppoo na ak dëgg? Ndax toll nga foo ràññee bi adillati alkitaabi wa sunna, am segg boo xam ne mën nga koo segg ay shubuhaat ak shubha ni mu sewee, ni ko al imam aldahabi rahimahullahu taala taaliqee ci athar bi mu tarjamalee Sufyaan, ni mu dëgëree woon ci bañ a déglu bidaakat yi ak yu mel noona, mu ne alqulubu daifa wa shubahu xattaafa. Shubha muy lënt-lënt yi dafa mën a xëcc nit lool, dafa mën a këf nit lool, te xol yi dañoo faible. Doomu aadama bi xolam dafa faible. Moo tax kenn saxaaba yi muy Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu daa wax naan moytul déglu bidaakat boo xam ne dina la wax shubha bu tàbbi ci sa xol bi, doo xamante noo ko ciy génne. Kon loolu tax salafu saalih daan moytuloo di liir seeni téere ñoom bidaakat yi ak di leen déglu. Waa Almaqdisi mi Ibnu Qudaama bind na si téere tuddee ko Tahrimu Nadar fi kutubi ahlil kalaam, araamal gi ñu araamal di liir téere philosophe yi nga xam ne ñoom seen xel la ñuy jël di ko nattee diine, ñuy bidaakat yi. Mu ne wa kullu muxdathatin fi diini bidaa, lépp lu ñu sos ci diine ji xamal ne loolu bidaa la. Wa kullu muttasimin bi gayri lislaami wa sunna mubtadi, képp kuy tuddoowoo aw tur woo xam ne du lislaam du sunna, doo ko fekk ci lislaam, doo ko fekk ci yoonu yenente bi solo muy sunna, yëgal na kooku mubtadi la, bidaakat la. Ndax xadis bi ñu leen junj sànq di xadis al Irbaad ibni Saariya radiyallahu taala anhu, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen ba léegi ne leen fa innahu man ya'ish minkum, képp ku dund ci yéen, fa sa yara ixtilaafan kathira, dina gis wuute wu bare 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 bare, ay kuréel yu bari dinañ sosu ci lislaam, ku nekk am aw tur, mbooloom sàngam, mbooloom sàngam, mbooloom sàngam. Loolu la leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Moo tax mu ne fii képp ku tuddoo woo aw tur wudul wu leen lislaam tuddee ak tur woo xam ne danga koy fekk ci alquran ak sunna, mubtadi, yëgal ne kooku bidaakat la. Mu joxe si ay exemple kar rafida, comme chia yi, chia ar rafida, ar rafida dafa bokk seeni tur, ar rafida dafa bokk ci seeni tur, ndax chia yi ay mbooloo yu bare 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 la, ñi ngi sosoo tàmbali ci jamonoy saxaaba yi. Chia tudde woon seen bopp ak chia. Chia ci làmmiñu arab mooy mbooloo moo xam ne dañuy dimbali, ñu ne chiatu ahlil bayt, chiatu Ali, mbooloo mi nga xam ne ñooy dimbali Ali ibn Abi Talib, ñooy dimbali waa ahlul bayt, waa kër Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ leen a tooñ, dañ leen a xañ seen àq, ay wax la woon rek. Ndax Ali ibn Abi Talib bokk na si ñi leen njëkk a jàjj, bal ña ëpp, ña gënoon a ëppal ci ñoom demoon ba ne Ali yàlla la, dafa gas ay kàmb lakk leen ba ñu dee. Ba Ibnu Abbas bi mu yëgee lool dane waroon na, mënoon na leen rey, mais mu bañ leen a lakk. Kon gannaaw gi ñu nekk ay pàcc ñoom chia yooyu, bokk na si ñoom ar-Rafida, ñi mu wax fi ar-Rafida, la tax ñu tuddee leen ar-Rafida mooy kii ñuy tuddee Zayd, Ali ibn Zayd, naam, wala Zayd ibn Ali ar-Rafida. Li tax ñu tuddee leen ar-Rafida, kii ñuy tuddee Ali ibn Zayd ibn Abi Talib ibn Ali ibn Abi Talib, nga xam ne sët la ci sëtu Ali radiyallahu taala anhu. Biñ ko laajee ci Abubakar Umar, biñ ko laajee ci Abubakar Umar, mu tagg leen, Tagg leen lool moom Zayd. Bokk na salam waxoon ci ñoom ne wazira jaddi, muy Abu Bakar ak Omar, ñaar lañ ñoo xam ne ñoo daan dimbali sama maam, ñoo ko taxaw woon, jublu si maamam mu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tagg Abu Bakar, tagg Omar. Ñu ne ko lu tax ngay tagg Abu Bakar ak Omar? Dañ daan ŋàññ Abu Bakar ak Omar, ñoom chia yi, di leen yéefarloo, ci lañ ko bàyyee. Mu ne leen rafadtumuni, ah, da ngeen maa bañ, da ngeen maa lànk bàyyi ma ndax damaa tagg Abu Bakar ak Omar. Ñu tuddee leen rafida, ndax baat mi ngi jógee ci ar rafdu, rafada yarfudu rafdan. Léegi ñu tuddee leen ar rafida. Ñu gën a siiw ci ar rafida mooy ñi ñu tuddee tey al isnay ashariya, ah, ñi nga xam ne dañoo am 12 imam, 12 imam lañu am yoo xam ne ay pas-pas yu bon lañu am ci aima yooyu, ba yeggal leen ci martaba Yàlla. Ma ñu leen waxoon sànq ne Ali Yàlla la, seen aima yëpp dañoo am ci ay martaba, yegg ak ñoom ci martaba Yàlla, shirk ak naan alquran ji dañ ko falsifié. Te ñoo am, ñoo nekk tey Iran, nekk yenn réew yi, rawatina Iran, al isnay ashariya rafida ñoo fa nekk. Am duñu ay jullit, dañoo weddi Yàlla subhanahu wa taala, ñooñu ar rafida. Mu ne wal xawaarij, ak kuréel gi ñuy tuddee al xawaarij, ci kuréel ahlil bidaa yi la bokk. Ndax lan? Ndax dañoo bàyyi yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom it bari nañ ay kuréel ak i tur, bokk nañ ci seeni tur alxawaarij. Lu tax ñu tuddee leen alxawaarij? Ndax dañoo génn ci mbooloom jullit ñi, yéefarloo leen, daganal seen deret, génn ci ndigalu aima yi ñu doon wax sànq, duñ leen déggal, duñ leen topp. Ñu tuddee leen xawaarij. Ñu tàmbale woon ñoom it ci jamonoy Ali ibn Abi Talib, yéefarloo saxaaba yi, Ali jàmmarloo ak ñoom te Siffin ak Nahrawaan. Ci ñoom la Ibn Abbas demoon munaadara ak ñoom ba 2000 bàyyi leen, fekki waat Ali ibn Abi Talib. Bokk na ci seeni tur alqaadiya, ashura. Ashura ñoo ko tuddee seen bopp, ndax ñee ne ñoom ñoo jënd seen bopp ci sawara. Alqaadiya si ñoom duñu génn di jàmmaarloo wala ñuy toog, dañuy toog di théoriser pas-pas yu pas-pasu xawaarij ak di ko jàngale. Ñoom ñooy alqaadiya, te bari nañ léegi. Ñoom dañuy toog di wax ay pas-pas yoon pas-pasu xawaarij di ko jàngale, te ñoom duñu génn, duñu dem di jàmmaarloo. Mu ne wal jahmiya, ak kuréel gi ñuy tuddee aljahmiya. Aljahmiya ci kuréel yu sànku yi lañ bokk. Ñu koy nisba ko ñu tuddee Jahm ibn Safwan, doonte ne du moom moo ko sos, ku ñu tuddee Jaad ibn Dirham moo ko sos kuréel googu, di weddi mbooleem turu Yàlla yi ak i melokaanam moom borom bi tabaraka wa taala. Ba dañ ko rayoon, bi ko amir bi yégee da ko rey. Noonu la ko pineere woon, ndax moo njëkk a sos loolu, weddi mboolem turu Yàlla yi ak i melokaanam. Waaye ko yaatal mooy Jahm ibn Safwaan, moo tax ñu askanalee ko kuréel gi di aljahmiya. Am ñuy tuddee alqadariya. Alqadariya ñooy ñiy weddi dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom it ci jamonoy saxaaba yi lañ feeñoon, ndax ci xadis ba jiitu Saxiix Muslim, gaa yi ba ñëwee ci Abdullah Ibni Umar naa ko dañoo bàyyi aw nit sunu gannaaw ca Iraq, ñoom daal dañuy weddi lii di dogal, wa yaquluuna inna al amra unuf. Ba Abdullah Ibni Umar si la wax ñooñu ne leen bu ngeen demee yëgal leen ñooñu day ne man ko set ci ñoom laa, ñu ku leen sori laa, ñoom it ñu ma sori lañ, te bu ñu dee woon, bu ñu dépensé woon ci lislaam lu toll ni Uhud ci montagne, Yàlla du leen ko nangul fekk gëmuñu dogal. Mu daal leen nettali hadis Jibril. Ñu ñooy alqadariya, ñiy wet dogal Yàlla subhanahu wa taala. Wal murjia tamit kuréel la koo xam ne ci baabul iman dañ saa sànk. Buntu bi ñuy tuddee buntu ngëm Yàlla, ñoom ñoo naan ngëm Yàlla du yokk du wàññeeku. Nit ki wax gëm naa, ku xësee ba wax ne gëm naa Yàlla, ñépp a si yam, Abubakar ak Omar ak Maanaam kii dàq def bàkkaar ci kaw suuf mook Abu Bakr ñoo yem ngëm Yàlla. Loolu nekk loo xam ne weddi texte yi la ñëw ci Alquran ak sunna di leeral ne ngëm dafay yokk, dafay wàññeeku. Ñoom dañ naan jëf amul benn rapport ak ngëm, jëf du yokk ngëm, du ko wàññi, te loolu dafa wuteeg texte yi. Ñoo ñooy almurjia. Wal mu'tazila kuréel lañ feeñoon ci jamonoy taabi'un ya kadalika, ndax li ñu tuddee leen mu'tazila, kii di Amr ibn Ubayd ak Wasil ibn Ata ay ndongool Xasan al Basri lañu woon. Bi ñu wuuteeg moom ci xalaqaam ñu bàyyi ko, daal di beru. Loolu mooy al i'tizal, daal di beru, ber seen daara di fa jàlle seen pas-pas yu yàqu yi nga xam ne ñoom it nee nañ dañoo gëm asmaa yi di wedd sifaat yi. Lañu wuuteeg jahmiya yi. Yàlla bu ne as-sami, dañ naan Yàlla mooy as-sami, noonu la tudd waaye du dégg de. Albasir mooy albasir waaye du gis. Ah, qadirun bila qudra, samiun bila sama, ila axiri. Mooy aji kàttan gi waaye amul kàttan. Maanaam kenn du wax ne Yàlla dafa meloo melokaan, waliyadu billah, di wedd melokaan Yàlla yi. Wal karamiya kuréel lañ kadalika, ñi nga xam ne ñooy atbaa Abi Abdillah Muhammad ibn Karram as-Sijistani, mi ngi génn àddina moom it 255. Ñoom al karamiya kuréel lañ gu réer ci wàllu lii di as-sifaat ci melokaanu Borom bi tabaraka wa taala. Ñi ñuy tuddee as-salimiya, mu ne wa salimiya, ñoom it kuréel lañ ko xam ci chia yi lañ bokk. Waxoon naa la sànq, chia yi ay kuréel lañ, ñoom ñi ngi askanale seen bopp ki ñu tuddee Abil Hakam Hisham ibn Salim al-Jawaliqi, moo tax ñu leen tuddee as-salimiya. Ci kuréelu chia yi lañu bokk. Wal kullaabiya, am kuréel gu ñuy tuddee al kullaabiya. Al kullaabiya kuréel lañ ci firaqi alkalaamiya, mooy ñi nga xam ne ci wàllu sifaat yi, ci wàllu melokaani Borom bi tabaraka wa taala dañ see sànq. Ñoom dañ ne juróom-ñaari melokaan rek la ñuy saxal, yi si des yëpp dañ koy weddi, ndax nee nañ juróom-ñaari melokaan yooyu xel da koo nangu. Moo tax kii di Abul Hasan al Ashari amoon na jamono ci seen pas-pas la nekkoon. Moom njëkkoon naa nekk mu'tazili, wax nañ la al mu'tazila sànq, jóge fa, maanaam nekk na ci 40 ans ci al i'tizal, gis leneen lu ko gën a convaincre mu bàyyi lool muy al kullabiya, mu jël pas-pasu kii di Ibni Kullab. Ñu ngi koy askanale ci ku ñuy tuddee Abu Muhammad Abdullah ibn Saïd ibni Kullab, moom it mi ngi génn àddina 240. Ñoom ñooy saxal juróom-ñaari. Moo tax ñi ñuy tuddee tey al ashaira, al ashaira booy nisba ci ñoom da nga war a wax al ashariya al kullabiya. Ndax lan? Ndax ñoom ka ñuy askanaloo mujj naa bàyyi pas-pas boobu muy Abul Hasan al Ashari, dellu ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa, ci loolu la faatu Abul Hasan al Ashari. Moo tax kon bi mu nekkee ci deuxième phase am kullaabi la woon. Ashaira yi tey ñi nga xam ne juróom-ñaari sifaat yi la ñuy saxal, ci moom la ñuy askanoo ba mu jamono jam ba mu nekkee kullaabi. Mu ne wa nudaraihim, ak ñu mel nii ñii ñëpp da ngay fekk tur yi ñu tuddoo ay tur la yoo xam dafa am ci ku muy dellu. Wax nañ la sànq kullaabiya ci ku muy dellu, aljahmiya ci kan lay dellu, al i'tizal ci lan lay dellu, ila axiri. Moo tax borom téere bi ne la bépp tur boo xam ne, bépp tur boo xam dafa am ci kuñ koy askanale te du alquran ak sunna rek, ci kuréelu bidaa yi la bokk, borooma mubtadi la. Baad al adan insha allah nukmil. Barakallah fikum. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala, amma ba'd. ثم قال الإمام المقدسي رحمه الله تعالى: فهذه فرق الضلال وطوائف البدع أعاذنا الله منها. Gannaaw ba mu jiitalee ne képp kuy askanoo mbaa ngay tuddoo Aw tur woo xam ne du tur wu Alquran saxal mbaa du tur wu sunna saxal. Mu joxe say exemple, lii ay exemple ak ay exemple la rek. Moo tax mu jeexale exemple yi ne wa nudaraihim, ak ñu mel ni ñii. Mu ne fa hadihi firaqu dalal, ñii ñooy kuréeli réer, wa tawaifu lbidaa, ak mbooloo waa bidaa, mbooloo waa bidaa, mbooloo yi yëpp ak kuréel yi yëpp ay kuréeli bidaa lañ, kuréelu bidaa lañ. Aadana Allahu minha, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ay exemple la joxe, waaye jox na la règle générale bi ci képp kuy tuddoowoo ak di askanoo ci mbooloo moo xam ne du mbooloo mu Alquran saxal ak sunna. Ndax nit mën naa dégg lii ne la: ah, yéen a ngi fii nekk naan yéen ahlu sunna wal jamaa, tur woowu fu mu saxee si Alquran ak sunna? Ah, yéen a naan ay salafiyuun, yaani salafiya, salafiyuun, loolu tur woowu fu mu ñëwee si Alquran ak sunna? Ah, yéen da ngeen a tàqale jullit ñi, yéen ci kuréel yi ngeen bokk rek, ci kuréel bidaa yi ngeen bokk. Moo tax mu jiitalal nag tur woo xam ne du turu lislaam, du turu sax ci sunna. Léegi boo nee ahlu sunna, ñooñi sunna, sunna maanaam lu sax la ci lislaam am déet, ak lu ñu war a ngoy la, ak lu ñu war a askanoo am déet. Xam nga delloowuñ ci nit, ndax wax nañ la sànq ci aljahmiya ci ku ñuy dellu, almu'tazila, al mboolem kuréel yi. Boo nee at tijaniya, ci kan lañuy dellu? Ci Ahmadu Tijaani, ci waa ji ñu tuddee Ahmad at Tijaani, ci moom la ñu askanoo, moo tax ñu tuddee at Tijaniya. Boo nee alqadiriya, ci Abdul Qadir al Jilani, donte ne moom ku leen sori la, moom ci ahlu sunna la bokkoon, loolu jarul bàyyi xel la. Mais dafa am kuréel goo xam ne ñoom nee nañ ci moom la ñuy askanoo, am seeni biir yi ñuy def, te moom ku leen sori la, ku sori loolu, nekkuloon ci pas-pas yooyu. Mi ngi si doon dund ci année maanaam cinquième siècle bi jàpp sixième siècle bi ci gàddaay gi, ca Iraq, Bagdad. Mi ngi tudd Abdul Qadir al Jilani. Kooku ci wàllu sunna la bokkoon. Waaye nag kuréel nga xam ne ñooy askanoo ci moom ñoo am ay bidaa yoo xam ne ñoom ñoo ko sos di ko askanale. Kon ay kuréel la ñoo xam ne ci ay nit la ñuy dellu. Léegi ne yow boo ne ahlu sunna, ñooñu sunna, delluwuñu ci nit, waaye dañ ne ci yoon wa, yoonu Yenente bi salaam, te mooy sunna wal jamaa, mooy dajaloo ci loolu. Yàlla moo ñu digal nañu dajaloo ànd, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, nañ dajaloo ci ngoy ci téere Borom bi tabaraka wa taala, dajaloo ngoy ci yoonu Yenente bi sallam, bañ a tàqalikoo. Loolu lañ Yàlla digal. Kon buñ ne ñoñi sunna ña dajaloo ci loolu, du tur woo xam ne Alquran saxalu ko wala sunna saxalu ko wala turu ñu fent la. Kadalika buñ ne assalafiyuun wala assalafiya, wala nga ne ana salafi, man day salafi la, salafiste la, loolu da nga askanal sa bopp ne man ci yoonu mag ñi fi jiitu woon. As salaf mooy ñi jiitu, as salaf mooy ñi jiitu, ñi jiitu si diine ji mooy Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Yoon woowu ñu nekkoon, man si lay askano, seen diine mooy sama diine, la leen doyoon doy na ma sëkk. Ñu tuddee leen salafiyuun, ñay askanoo ci salaf yi. Moo tax baat bi du ayib, comme ni ko Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala mu ne wala ayba ala rajul, kenn warta ayibal nit ki nga xam ne maanaam yantasib, mooy day askanoo ci ñooñu. Bal mu ne yajibu qabulu dalika minhu bil ittifaq, fa inna madhab salafi la yakunu illa xaqan. Mu ne du ayib mukk ci nit ki muy askanoo ci ñooña saxaaba yi ak ñu toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal, nga askanoo ci ñoom ne ñoom seen diine moo la doy, loolu du ayib. Bal loolu dañ ko war a nangul ku nekk ku wax loolu. Nee na loolu amul benn wute ci borom xam-xam yi. Ci gannaaw gi kay la aw nit di ñaawal loolu, maanaam boo nee salafi laa, ñu ne lu tax ngay wax loolu? Mi ngi mel ni rek nga ne yow diine Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ak saxaabaam yi moo la doy. Ñu ne lu tax ngay wax loolu? Lu tax nga naan diine Yonent bi salaam yow moo la doy ak diine saxaaba yi, te ñoo ñooy as-salaf? Xañ na baat bi lañu xamul li muy firi, ñenn ñi xam nañ ko waaye dañ koo bañ, bëgguñu dégg nga ne yow salafi nga, te baat bi firiwul lu dul loolu. Yaa bi yaabu nisba la, mi ngi mel ne rek ma ne la Mbuur yi wala Dakar yi wala Jurbel yi ila axirihi. Ah, da ngay askane ne yow foofu nga dëkk. Léegi yaa ji kon yaaw nisba la. Kadalika mbooleem seeni melokaan, moo xam dañ leen tuddee ahlu sunna wala ahlul xadis, bokk na seeni tur ahlul xadis, ñooñi xadis, ndax xadis Yonent bi soo moo leen ñor. Ahlul athar, ah, mbooleem tur yooya kon nekkul ay tur yoo xam ne tur yi par parloo la wala tur yu tàqale jullit ñi la, comme nii ko borom téere bi waxee ne hadihi firaqu dalal wa tawaifu lbidaa. Mu teg ci ne wa amma nisbatu ila imamin fi furuci diin. Mu des leneen nag, askanoo ci wàllu fiq dafa am ñaari askanoo. Lii ñu jóge léegi ci wàllu pas-pas la, kuréel yu réer yii ci wàllu pas-pas. Am na ñu tuddee askanoo ci wàllu fiq, comme nga ne man maliki la, malikit, wala kii ne shafii la, kii ne ah moom ci madhab imam Ahmad hanbali la, kii ne moom xanafi la, madhab al imam Abi Xanifa la nekk. Mu ne wa amma an nisbatu ila imamin fi furuci diin, ngay askanoo ci imam ci li ñuy tuddee fiq ci diine, ka tawaif al arbaa, comme ñeenti kuréel yii di madhab al imam Abi Xanifa wala madhab al imam Malik wala madhab al imam Shafii wala al imam Ahmad. Donte ne madahib yamul ci foofu, waaye madahib yi moo gën a siiw di madhab ahli sunna wal jamaa. Am na ay aimma yu mag yu amoon madhab, ku su mel ni Sufyaan athawri, ku su mel ni al imam al Awzaa'i, ñoo ñëpp amoon nañ ay madahib. Waaye li Yàlla defal ñii defalu ko ñële. Amuñu woon ay ndongo yoo xam ne tuxal nañ seeni ngir yaxal ko ci ay téere, xidma ko ba mu siiw ba tasaaroo. Limaam Layth, ah, wa gayruhu wa gayruhu, ñooña wuute nañoo ay may nga xam ne ku su mel ni Malik, Abu Hanifa ak Shafi ak Ahmad dañoo am ay ndongo yoo xam ne dañoo sàmm seen ngir yi, sàmm seeni wax, yaxal ko ci ay téere, xidma ko ba mu tasaaroo lool ci àddina bi, moo tax ñu siiw. Alimaam Malik rahimahullahu taala jàngal na alimaam Shafii, imaam Shafii jànge na ci alimaam Malik, donte ne wuute naag moom ci ay masail, raddu ko ila axiri. Kon nee na nga askanoo ci ñooñu fa laysa bi madmum, du lu ñuy ŋàññe. Maanaam ki wax ne moom maliki la, kii ne xanbali la, kii ne shafii la, kii ne xanafi la, du lu ñuy ŋàññ. Fenn rek lañ koy ŋàññee, bu dee parparloo da see am. Parparloo lu ñu tuddee taassub. Nga gis dalil mu leer nañ, muy xadis bu wér, ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, nga ne mais Abu Xanifa dane nangam ne subhanallah, wala non, ñun de ñun ay malikiyun lañ, ñun nangam, loolu ñun duñ ko def ndax ñun ay malik. Ajib. Te ay ma yooyu ngay askanoo, ñoom ñoo daan wax naan ida saxa alxadis fa huwa madhabi. Saa su xadis wéree, xam leen ne loolu mooy sama ngir, bàyyi leen sama wax jama waxoon fële, ngeen topp xadis. Alimaam Shafii rahimahullahu taala an wax naan du dagan ci kenn koo xam ne sunna dafay leer naññ ci moom mu ko fay bàyyi, li qawli ahadin kainan man kaan, ngir waxi ku mënti doon. Alimaam Malik daan wax naan, di joxoñ qabru Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan kullun yuxadu min qawlihi wa yurad illa sahib hada al qabr. Amul kenn lu dul am na lu ñuy jël ci sa wax, am lu ñuy bàyyi, ba mu des ki tëdd fii.
Borom xabru bi mu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon aima yooyu amuñu woon problème ci loolu. Seeni wax, même imam Malik bi mu taalifee téeréem bii di al Muwatta, buur bi bëgg koo farataal nañu jëfee li imam Malik yaxal ci téere Muwatta, généraliser ko ci nit ñi, bu kenn wuuteeg Muwatta, dafa bañ. Imam Malik dane buur bi, boroom xam-xam yi dañoo tasaaroo ci àddina bi, ku nekk am na sa ngir, bul jël sama wax nga farataal ko ne moom lañu war a topp. Xoolal mooy insaaf, maanaam maandu ak xam-xam bi aima yooyu tolloon. Am ci ñoom ku su mel ne al imam Ahmad da daan bañ ñu jël ay waxam di ko jaxaseeg xadis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ne la bu ngeen di taalif téere xadis, taalif leen téere xadis spécial, xadis kese si nekk, samay wax ber leen ko fële, nga xam ne li waxi imam la, mooy waxi imam. Ah, am na luñ ci mën a jël, am na loo xam ne bu dëppoowul ak dalil duñ ko jël. Amma xadis, xadis la. Waaye problème bi mooy ñi ñëw seen ginnaaw, mooy asbaa yi, par parloo am seen diggante, kenn ku nekk di faral sa imam, di faral sa imam, di faral sa imam, ba xadis sax bu wuuteeg la imam wax, nga bàyyi fa li xadis wax, topp wax imam, waliyadu billah. Ba yegg na ci ñenn ñi ci taassub, dañ daan wax naan sax ñoom xadis nii dañ koy jàng rek lil baraka, innama naqra'u alxadis lil baraka, waaye al qawl qawlu al imam al a'zam, muy Abu Xanifa, waliyadu billah. Ne xadis moom dañ koy jàng nii rek ngir barkeelu si, waaye bu dee rek jëfee la, lu ñuy jëfee, al imam al a'zam lañ koy tuddee, imam bi gën a màgg si imam yi mooy Abu Xanifa, lu mu wax rek loolu la, kenn du ko discuter, kenn du si wuute. Loolu par loola, loolu moom mazmum, loolu moom dañ koy ŋàññ. Képp koo xam ne moom danaan xanafi la, wala naan maliki la, wala naan shafii la, wala naan xanbali la, ci parparloo googu, kooku dañuy ŋàññ yoonam woowu. Waaye liñ dul ŋàññ mooy ki ne moom, moom maliki la ci wàllu furuu, lu imam Malik tarjiix ci xilaafaat yi ci dalil, loolu doy na ko. Waaye saa su gisee dalil bu wuteeg li imam Malik wax, da ko fay bàyyi, jël li dalil wax. Nisba googu la wax ne kenn du ko ŋàññ, ndax nee na fa inna al ixtilaafa fi l furuuci rahma, fa inna al ixtilaafa fi l furuuci rahma. Wa hada al kalaam aydan laysa ala itlaaqi. Ñenn ñi dañ koy wax ba di sukkandiku ci xadis boo xam ne mawduu la, naan ixtilaafu ummati rahma, sama xeet seen wuute ak yërmande la. Déedéet, ixtilaaf du nekk rahma saa su nekk. Ixtilaaf bu amee ci diggante boroomi xam-xam yi te ijtihaad lal ko, mooy boroom xam-xam bi def na effort am yépp ngir xam dëgg, góorgóorlu, kooku ñooñu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne Yàlla da leen di fay, moo xam dëppoo nañ ak dëgg wala wuute nañ. Bu ñu dëppook dëgg, Yàlla fay leen ñaari yoon. Bu ñu wuuteeg dëgg, Yàlla fay leen benn yoon. Fa ajruhum daairun bayna al ajri wal ajrayn, imma musib aw muxti. Ixtilaaf jooju dañ koy nangu, boo xam ne par parloo lalu ko ijtihaad liman lahu, yani saaiq lahu al ijtihaad wa lahu al ahliya wal aliya min al a'immati al mujtahidin, haula ixtilaafuhum mu'tabar, xilaafuhum mu'tabar. Amma itlaaqu al kalaam hakada, maanaam ñu boyal wax ji nii ne al ixtilaaf rahma, la, laysat rahma. Mu ne wal muxtalifuuna fiihi, ñay wuute, mahmuduuna fi ixtilaafi, mooy ju njëkk jëma la wax, dees na leen tagg ci seen wuute yooyu, maanaam dinañ ci am pay bu fekkee wuute la woo xam ne dëgg moo ko lal, def sa effort ngir xam dëgg, donte ne yenn saa yi di nga juyoog dëgg. Muthaabuuna ala ijtihaadihim, Yàlla da leen di fay ci góorgóorlu yooyu ñu def, muy aima yooyu. Wa ixtilaafuhum rahmatun waasia, nee na seen wuute yërmande gu yaatu la, ndax yenn saa yi nga gis masala, lii la ci imam Malik wax, lii la ci Shafii wax, lii la ci Ahmad wax, lii la ci Abu Xanifa wax, kenn ku si nekk indi ay tegtalam di yéem a saxal la nga xam ne mooy dëgg. Nee na loolu mooy yërmande gi. Wa ittifaaquhum xujjatun qaatia, bu ñu dëppoo ci dara nag, Mu nekk consensus ci ñoom. Loolu moom aw lay la woo xam ne wu dëgër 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 la, donte ne alxaqu qad yaxruju xatta an al a'immati al arbaa. Dëgg yenn saay dina nekk sax ci loo xam ne a'immati al arbaa la ñu dëppoo wóote nag lool. Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala yenn saay day tànn ci masala loo xam ne wuute na seen mboolem a'immati al arbaa. Mooy la ma leen wax sànq, madahib yi tënkuñu ko ci ñeent yi, ñeent yi ñoo gën a siiw nag. Te bu wuuteeg ñoom daf lay indil ay tegtal ak i preuve yuy saxal la mu wax, di ko wéral ba mu convaincre la ci ne lii mooy dëgg. Kon wax ko ci hawaani. Kon ayima yi nga xam ne ci gannaaw saxaaba yi la ñu ñëw, ndax ki mag si ñoom mooy Abu Hanifa, mi ngi génn àddina 150 ci gàddaay gi, mi ngi juddu 80, atum 80 la judd. Ba muy juddu am na saxaaba yi nekkoon di dund, waaye amul riwaaya, maanaam solo gu mu solo jëlee ci saxaaba yi, donte ne ba muy juddoo bal ñenn ñi nee nañ gis na Anas ibn Malik, moom Abu Hanifa moo mag ci ñoom. Kasa topp daal imam Malik, imam Malik mi ngi génn àddina 179 ci gàddaay gi. Kasa topp mooy imaamu Shafii, mi ngi génn àddina 204, 204 ci la génn àddina. Ka mujj ci ñoom di al imam Ahmad rahimahullahu taala, mi génn àddina 241. Kon ñii ñooy aimatul arbaa yi mu wax fii ne di askanoo si ñoom du nekk lu ñu ŋàññ, waaye wax naa la kañ lañ koy ŋàññ ak kañ lañ ko dul ŋàññ. Lii la borom téere bi jeexalee, tëjee téere bi li nga xam ne mooy ñaan ci wax ji wax ne nasalullah alkarim an yaasimana min albidaci walfitna. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu tedd mi mu sol ci li nga xam ne mooy bidaa ak i fitna, wa yuxyiyana ala alislami wa sunna, dundal ñu ci lislaam ak sunna, mu yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ci pas-pas la ak lu dul pas-pas, waxoon nañ la ko, loolu la baatu sunna di firi. Wa yajcalana mimman yattabicu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam fi lxayaa, mu boole ñu ci ñuy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundu gi. Wa yaxshurana fi zumratihi ba'da almamat, ëllëg yowm alqiyaama bu ñuy dekkil, boole ñu ci mbooloom may ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi rahmatihi wa fadlih, ci yërmande moom borom bi tabaraka wa taala ak ngëneelam. Lii di ñaan gu am solo gu mu tëjee téere bi nga xam ne jàngoon nañ ko ci dawra bi maa cheikhina Cheikh Arafat xafidahu llahu taala. Ñu jeexaloon ko ci ay majalis 29 min jumada al axira sanata 47 wa 400 wa alf fi hada al masjid. Wa ha nahnu aydan intahayna min jeexal nañ téere bi ci jéem koo firi ci wolof. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp. Lépp luñ ci wax lu dëppoo ak dëgg, ñu xam ne ci ngëneelam la moom borom bi tabaraka wa taala, waaye lépp lu ci dëng ci sunu lott la, di ko jéggalu borom bi tabaraka wa taala. Wallahu taala aalam. Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.